إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل.
Bokki jullit yi nuy teewlu, bokki taalibe yépp, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am yéene ci yeggale liggéey yi nu tàmbali woon, te mooy nettali xissa yi yonente yi ci alxuraan. Nu tàmbalee woon ci lenn ci yonente yi, Sayyiduna Ibrahim alayhi salaam, yëggaguñu ci woon, waaye bu ñu xoolee dafa mel ni yonente yi Yàlla tudd ci alxuraan ci 25 lañuy toll. Fa minhum man xasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk. Yàlla dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko am na ci yonente yi ñoo xam ni nettali nanu leen, am ci ñoo xam ni nettali wunu la seeni mbir. Kon 25 yi mu jot a tudd ci alxuraan, nu amoon yéene yi tudd leen kenn par kenn, ku ci ne ñu jàngat ko, seet lañ ci war a mën a dégge ak la ci war a mën a génne ci ay xam-xam. Jiitaloon nañu ay yonant, waaye tey jii dañoo amoon yéene indi sunu maam Aadam alayhi salaam. Mu mel ni bu ñu demee ci xisasul ambiya bi ñuy tudde al arais, araisul majalis, te ku ñu wax Ibnu Ishaq Ahmad ibnu Muhammad bun Ibrahim an-Naysaburi yu taalif ko, ma nga wax ci njëlbeen ga ne sunu boroom bi mu nammee bind sunu maam Aadama alayhi salaam dafa wax yu suuf ni ko dama bëgg a bind ci yow mbindeef yoo xam ni dana ci am ñu may topp, waaye dana ci am ñu may moy. Mbindeef yooyu may bëgg a bind ci yow nag, ku ma ci topp ma tàbbal ko aljanna, waaye ku ma ci moy ma tàbbal ko safara. Noonu Yàlla yabal Jibril alayhi salaam ngir mu indil ko benn ngëb ci suuf si. Bi Jibril ñëwee ngir bëgg a tibb ngëb boobu, suuf si muslu ni ko inni a'udhu bi izzati llahi alladi arsalaka an ta'xuda minni shay'an yakunu linnaari fihi nasib. Mu ni ko maa ngi muslu ci kàttanu Yàlla mi la yónni ci man, nga bañ a jële ci man dara loo xam ni ëllëg safara dana ca am ab cër. Ginnaaw Jibril xamul ci ngëb bi muy ngëb la cay doon cërub safara ak la ko ci dul doon, te muslu na ci kàttanu Yàlla muy jële ci moom lu safara di am ab cër ëllëg. Loolu moo waral Jibril alayhi salaam dellu ci boroomam te jëlut dara. Ba mu demee ni ko yow sunu boroom kat, suuf si dafa muslu ci sa kàttan, ma bañ a dal ci kawam di jël ci moom loo xam ne force la ngir muslu googu muslu ci yow. Noonu Yàlla yabal Mikaayil mu dem ngir bëgg jël ab ngëb ci suuf si, waaye suuf jaar ak moom fam jaaroon ak Jibril alayhi salaam, muslu ci sunu boroom ni maa ngi muslu ci kàttanu Yàlla ak tedd nga am, nga bañ a jël ci man dara loo xam ni ëllëg safara dina ci am ab cër. Noonu Mikaayil alayhi salaam dellu ci sunu boroom ni ko moom kat dafa muslu ci yow te ma bañ, ginnaaw muslu na ci yow may bañ a jël ci moom dara ngir muslaay googu mu muslu. Waaye noonu sunu boroom yabal malakul mawti Malakul mawti nag am na lenn ci xadis yi, wala benn xadis lañ am bu ko tudde Israil, waaye li sax ci alxuraan ci turi malaayika yi, ñaar ñi ñoom sax nañu ci alxuraan, sax nañu ci sunna si yonente bi su leer. Ndax am na ci alxuraan man kaana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikail. Kon Jibril ak Mikail seeni tur ñëw na ci alxuraan. Naka noonu ci xadis yu wér yi jàng nañu ci ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana def mësaan jóg guddi bala moo naafila day wax ni allahumma rabba jibrila wa mikaila wa israfil. Kon foofu ñetti tur yépp dikk nañu fa, mooy Jibril ak Mikail ak Israfil. Waaye malakul mawti ñu di ko tuddee Israil, lu bari ci way wérlu yi ci boroom xam-xam yi dañoo wax ne ci benn xadis lañ ko gis, waaye siiwut loolu, am sax ñu weddi xadis boobu. Waaye kon fii moom kii nettali dafa wax rek ni Yàlla yebal malakul mawti, ba mu ñëwee ci suuf si bëgg a tibb suuf si, muslu na mu musloo woon bu jëkk, ni maa ngi muslu ci sunu boroom ngay jël ci man dara loo xam ni safara dina ci am ab cër ëllëg. Waaye hans malakul mawti it tontu ko ne ko may itam maa ngi muslu ci Yàlla mu jox ma ndigal may mooy ndigal la, li ma digal fokk dinaa ko def, daal di ngëb ab ngëb ci suuf si. Mu mel ni kon malakul mawti bi mu ñëwee kon moom moo doxe force. Xaj na loolu moo waral doomu aadama ba fii nu toll nii ak ruuxam malakul mawti moo koy jël, te bu koy jëlit ci force la koy jël, muy ci ak mbañeel. Mu mel ni kon gàntu gi suuf si gàntu woon, malakul mawti forcé ko ba tibb li muy tibb yóbbu, loola ba fi mu toll mi ngi wéy ci doomu aadama yi, muy ruu gu malakul mawti jël rek daf koy jël ci force, waaye du ko jël ci coobare borom. Foofu mu tibb ab tibb ci ñeenti koñi suuf si, koñ bu ne mu tibb fa, mu cof fa dara, jël na ci kaw suuf si ci kaw, waaye noonu la jële ci suuf si saf xorom, suufu beeñ, suuf si nga xam dafa am xorom, mu tibb ci ab tibb, dem ca ban ba tibb ca ab tibb, dem ca suuf su xonq sa jël suuf su ñuul, jël suuf su weex. Melokaani suuf yi yépp fu ci ne malakul mawti dafa ngëb ab ngëb boole leen, ba ci suuf si doonu joor ak fi doon kekk, fu ci ne dafa ngëb ab ngëb boole yooyu andi. Loolu moo waral doomu aadama yi doon ay xeet yu wuute, ndax am na ci ñu teey ay jikko, am ci ñu ñaaw ay jikko, am ci ñu baax, am ci ñu bon, am ci ñu taaru, am ci ñu ñaaw. Noonu la seeni melo wuute ak seeni couleur. Mu mel ni kon ma nga sababoo ci melokaani suuf si wuute gu mu wuute, ndax da ci am béréb yu kekke, am ci béréb yu nooy, béréb yu xonq, am ci suuf su ñuul, am suuf su weex, am suuf soo xam ne ban lay doon, am ci suufus xorom. Melokaani doomu aadama yi ak seeni jikko ñëw wuute ngir qualité suuf yooyu yi nga xam ni ci lañ tibb li ñu leen binde seen cosaan. Noonu malakul mawti tibb yooyu muy jël ko daldi yéeg dem ci sunu borom. Ñu demee sunu borom digal ko mu def ko ban, na ko jaxase def ko ban, mu jël ko mooñ ko fab ndox def ci. Waaye ndox moomu mu ko doon mooñe it ndox mu naqaree nga ca, ak ndox mu neex, ak ndox mu saf xorom. Mu mooñ ko ba mu def ban. Loolu moo waral jikkoy doomu aadama yi wuute.
Wax nañu ni bi mu mooñee ban boobu daf ko bàyyi lu mat 40 at ba mu doon ban buy taqe, nga xam ne boo ko laalee mu taq la. Mu bàyyi ko yeneen 40 at ba mujj woo koŋ, nga xam ne boo ko fëggee muy keseng-keseng yi, moom la alxuraan di wax min salsaalin kal faxaar, te mooy ban bu wow boo xam ne boo ko fëggee mu yëngutu. Waaye loolu ñu dégg ci ni sunu boroom daf ko def ngir doomu aadama bi xam ni mbiram teguwul ci tabia, teguwul ci jikko rek baaxoo dàngam, waaye kuñ lu ñuy jëf la. Doomu aadama dañ koo jëf, lépp lu muy def it du tegu ci rek erreur nii mbaa muy tegu ci ay pexe, waaye lépp nii day tegu ci coobare suñu boroom. Fu mu jaar moo ko fa jaarale, nu mel moo ko ni melal, lu mu def moo ko defloo, lu mu bàyyi moo ko ko baloo. Loolu ñu ngi ko jànge ci ban boobu sunu borom tabax bàyyi ko mu doon ba mu dem ba wow koŋ, nga xam ne boo fëggee mu fëggu, nga xam ne noo ko deful boo tojee mu toj, boo bàyyee mu doon ban noonu. Kon léegi dinañ ci dégg ni doomu aadama daraam teguwul rek ci li tubaab di tuddee al hasard, par hasard, waaye day doon lu tegu ci coobare suñu borom ak nammeelam. Waaw, ndax ban bu wow du wommatu jëm nen, mënoo fexe it ba liggéey ci dara. Waaye bi mu demee ba doon ban bu wow muy salsaal kat faxaar, léegi mu def ko yaram, def ko aw yaram, daat koy wàcc ci yoon wi malaayika yi jaar di yéeg ak a wàcc. Mu am fa 40 at. Dañuy wax 40 at yooyu moo tax alquran di wax ci benn aaya ni hal ata ala al insaani xiinu min ad-dahri. Ibnu Abbas di wax ni al insaan mooy aadam, al xiinu mooy 40 at yooyu mu am ci buntu aljanna, doon aw yaram rek wuñ fa sànni noonu. Tirmisi yu nettali na ni ci njëlbeenu suratu Baqara maa ngi cay nettali ni sunu borom jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn xadis boo xam dafa wax ni yàlla dafa bind aadama ci loxoom, loxol boppam, mu dëppoog li alxuraan di wax lima xalaqtu bi yadayya, waaye ci ngëbub suuf, ci mbooleem xeeti suuf yi, jële na ci joor gi, jële ci béréb bi doj yi, jël suuf su ñuul, jël suuf su weex, jël suuf su xonq. Moo tax doomu aadama yi dikk mel ni couleur yi suuf yi. Loolu xadis la boo xam ne Tirmisi yu moo ko nettali. Mu mel ni xissay alxuraan nag buñ ko xoolee ba mu jeex lépp dafay doon luy orienté nit ki ci wàllum diine, waaye wuute na ak xissay taarix yi nga xam ne dañuy nettali nit tàmbalee ca fam tàmbalee, dayam, baayam, nam jàngeek, nam yaroog, nam melak, nam nangam nangam. Déedéet, alxuraan léppam xissa yépp daf koy jëme ci diine, waaye la ko gën a ñor ci xissa bi it mooy ibra, te mooy birab bi nit ki war a mën a jëlee ay waaraate. Nga xam ne ku muy nettali du càggeen day tàmbalee ci bopp di nettalee soir, waaye day seet la ca ñor lu nit ñi war a mën a jariñoo mu nettali ko. Kon loolu mooy liñ wax ci bindub sun maam Aadama. Mu mel ne alxuraan nag bi muy nettali xisab sunu maam Aadama mi ngi ko tàmbalee ci wàqante wi doxoon diggante sunu boroom ak malaayika yi. Wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Muy wax yonente bi ne ko na nga fàttaliku jamono bi sa boroom di wax malaayika yi ni leen dama bëgg a wut kuutaat ci kaw suuf. Kon xisab sunu maam Aadama mi ngi tàmbulee ci aaya boobu. Mu mel ni loolu kon mooy coobare yàlla akuk nammeelam, muy mbindeef mu yees mim bind la bëgg a fab suuf si dénk ko ko mu doon fi xalifa, doon kuutaat. Waaye mu mel ni yàlla bi mu waxee ak malaayika yi ci noonu, malaayika yi ñoom dañu cee yéemu ci xibaar boobu yi suñu boroom wax.
Daal di koy tontu ni ko waaw, ndax danga fay def ñu yàq di tuur ay deret te noon baax di la sant, di la taqdis, di la sellal. Mooy atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. La malaayka yi waxtante ak sunu borom. Waaw, kan moo leen xamal ne mbindeef mii Yàlla di bëgg a bind, te bu ko bindee dénk ko suuf si, ku leen xamal ne dafay yàq ci kaw suuf, ku leen xamal ne dafay tuur ay deret, loolu ana ku leen xamal? Am na fuñ ko teg, fokk ko amoon nañ ab xam-xam ci qualité doomu aadama, waaye nag nuñ ko xamee, ndax benn xaj na dafa am ñu fi jëkkoon a nekk ci kaw suuf. Dafa am ci lenn ci borom xam ñu wax ni xaj na fi ñu xamee loolu, fi ñu xamee ni kii bu ñëwee day tuur ay deret ak a yàq, mooy dafa am ay qualité yu Yàlla jëkkoon a bind, ay mbindeef yom bindoon wàccee woon leen ci kaw suuf, ñu jëfoon jëf ju mel noonu. Foofu la malaayka yi jaar ba xam ne bu fi indiwaatee ñeneen xeetu ñooña la ñuy doon, te jëf ju mel ni ja ñooña daan jëf la ñuy jëf. Moo tax ñu xam loolu. Am na borom xam ñu wax ni malaayka yi fi ñu xamee ne doomu aadama yi bu ñu nekk ci kaw suuf dañuy yàq ak a tuuri deret, dañ koo sukkandikoo ci qualité bu fi jëkkoon a nekk, boo xam dañ daan yàq di tuur ay deret, ñu xam ña leen wuutu seenu xeet la ñuy doon. Foofu lañ ko xamee. Ñenn ñu ne wala boog Yàlla ilham leen ko rek, man da leen ko yenkiwal ci xam-xamu basira bañ xam rek qualité doomu aadama, xam ni nii lay bindoo, moo tax ñu wax ko. Waaye loolu ay werante la yoo xam ni ñii tafsir aaya bi ñoo ko ci werante. Bu ñu wax ad-Dahhaak jële na ci Ibnu Abbas mu wax ni jinne yi la Yàlla jëkkoon a dëkkal ci kaw suuf, ñu nekk fi di yàq di tuur ay deret. Sunu boroom yabal Iblis ci ñoom, mu ànd ak ab kuréel ci malaayika yi, ñu rey jinne yooyu, xeex ak ñoom, rey leen, daldi leen di ñenn ña ca des ñu dàq leen, yóbbu leen ci dun yi ci biir géej gi. Loolu ad-Dahhaak moo ko nettali, jëlee ko ci Ibnu Abbas, ni ay jinne ñoo fi jëkkoon a nekk ci kaw suuf di fi dund, waaye ñu yàq fi di tuur ay deret. Yàlla yabal Iblis mu ànd ak ab kuréel ci malaayka yi, ñu ñëw xeex ak jinne yooyu, rey ñenn ñi, ña ca des ñu dàq leen ba ca duni géej gi ñu dëkk fa. Léegi nag suuf si des fi noonu. Moo tax sun borom bi mu demee ba war fee indi Aadama ak i sëtam ñu nekk fi, mu wax malaayka yi ni leen inni jaa'ilun fil ardi xalifa, mooy suuf si dama fi wut kuutaat. Kon kuutaat loolu aw gisiin la ci, ndax dafa am sax ci borom xam-xam ñoo xam ne dañoo wax ni Yàlla dafay indi doomu aadama mu wuutu ko moom suñu borom ci kaw suuf. Ñenn ñi ne déedéet, dafa am mbindeef yu fi leen Yàlla war a indi doomu aadama rek mu wuute fi ñooña, waaye Yàlla ginnaaw du wuute dara, lépp mi ngi ko tere, léegi ëppante naag kenn di ko wut fenn ci ñoom. Waaye loolu ñaari déggin la ci nuñ tafsiire baatub xalifa, waaye dina gën a leer ci kanam incha allah. Am na ci boroom xam-xam yi it ñoo xam ni tudduñu lu jëm ci ay jinne, tudduñ jinne yi comme noonu ko xisab Ibnu Abbas boobu waxe te Daxaak nettali ko. Am na ci boroom xam ñoo xam ni dañoo wax rek ni Yàlla dafay bindoon ay mbindeef, dafay tegoon ay mbindeef ci kaw suuf jëkk aadama, mbindeef yooyee yàq. Ci kaw yàq googu ñu fi yàqoon ci la malaayika yi xamee ni ñamuy fii tegaatit xeet wu mel noonu la ñuy doon. Moo tax ñu laaj suñu borom ni ko ataj'alu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa, ndax da ngay def ci kaw suuf si ay mbindeef yoo xam ne dañ fiy yàq di moy, yàq di moy ak di tuur ay deret, te nun ñi ngi lay sabbaal di la sellal di la sorilal lépp lu yëla wut ak yow, di la teral di la sant.
Waaye malaayka yi noonu ñu waxee noonu rek lañ mën a waxee, ndax loolu noonu la leen Yàlla bindee. Da leen bind bind bu baax boo xam ne xamuñ lu dul aw yiw, xamuñ lu dul jàmm. Ñoom jàpp nañ ni sabbaal Yàlla, di wax subhanallah ak di ko taqdis moom képp, loolu mooy yamukaay bi tax Yàlla bind mbindeef yi. Waaw, jàpp nañ loolu mooy yamu, mooy li tax Yàlla bind mbindeef yi, mooy di ko sabbaal ak di ko taqdis. Te loolu amee na ci seenu nekk fi. Kon day mel ni jërul di fab keneen di ko indi, te kooka mën naa bu ñëwee di yàq. Ndax li tax ñu bind mbindeef yi, lañ jàpp ni moo tax Yàlla bind mbindeef yi mooy di ko sabbaal, ñoom ñu ngi koy def te kon doy nañ ci. Waaye mel ni malaayka yi dafa am lu leen ëmp. La leen ëmp mooy Yàlla nim bindee suuf, bëgg na mbindeef yoo xam ne dañ koy tabax, di ko defar, di xeetale mbir yi lu toll ni li ñuy yàq ñuy defaraat lu ne toll, di ko développé, di ko jàllale, di yamale béréb yi war a yam, la war a yëkkati ko ñu di ko yëkkati. Loolu lépp nag lañ ca man ci mbindeef mii sunu borom ji bëgg a bind képp moo ko man. Waaye malaayka comme amul bànneex, amul naqar, amul lu muy bëgg, amul lu muy bañ, léegi bu fi nekkoon nit di sabbaal di sikkar, loolu xikma bi suñu borom soxla ci suuf du mën a am, mënta amee fudul ci doomu aadama yi nga xam ni dañuy yàq, di defar, di bëgg, di bañ, di xeexoo, di ŋaayoo, di rayante, di defarante, léegi di am seen bëgg-bëgg, di am xeymem teef. Loolu moo waral du mën a génnee ndax ndenciteef yi Yàlla denc ci suuf si, lu mel ni xeeti pétrole yi, xeeti mbell yi, xeeti or ñu tëgg ko ba def ci lañ cey def, jamaa ñu fexe ba génnee ko seen lañ cey def, pétrole ñu fexe ba mu génn. Loolu malaayika mi amul lu muy bëgg, amul lu muy bañ, amul bànneex, amul naqar, bu doon moom képp yooyu yëpp du sotti. Xikma boobu Yàlla sol ci doomu aadama ngir muy am bëgg ak bañ ak di defi concurrence, yaa ci ñoom la ko Yàlla mën a jaarale ba lim denc ci suuf mu mën ko génn. Xikma boobu moo tax mbindeef mii ñu ciy xeeb moom képp moo man lim bëgg. Waaye fekk ne loolu suñu borom xam na ko, waaye nëbbu na malaayika yi. Waaw, kon man si la wàccuwaayu aadama buñ koy xool ak fa ko Yàlla teg, malaayika yi bi ñu waxee fa seenu déggin toll, suñu borom daf leen tontu ni leen inni a'lamu ma la ta'lamu, ni leen na ngeen xam ne xam naa lu ngeen xamut. Wa allama aadama al asmaa kullaha, daa di xamal sun maam aadama xeeti turi mbir yépp. Ginnaaw bu mu bindee aadama daf koo xamal turi mboolem yi nekk ci kaw suuf. Ba noppi nag tur yooyu moo ko xamal, xamalu ko malaayika yi, mu wax malaayika yi ni leen yee laa bëgg ngeen xamal ma ko, mooy da leen woon suuf ak yi fi nekk. Ci misaal, bu fekkee andi na fi ay garab, andi ak mango teg, andi ak tàndarma teg, andi ak dimbu teg, andi ak yiir teg, andi ak rand teg, andi ak xay teg, xeeti garab yooyu yëpp mu teg ko. Bu dee xayawaanaat yi tax muy xeeti ndundat yi, mu indi fas, indi mbaam, indi xar, indi nag, indi gëléem, indi bëy, indi bukki, indi gaynde. Tur yooyu nga xam ne dañoo war a dund ci kaw suuf, mu xamal ko sunu maam Aadama te xamalu ko malaayka yi. Bi mu nee malaayka yi wa tur yii nuñ tudd, yii ma fi, yii ngeen di seen ni, ñu ni ko subhaanaka, tudd nañu sag sell, laa ilma lanaa illaa maa allamtana, ñu ne ko amuñ benn xam-xam bu dul boonu xamal. Ginnaaw namm na sunu maam Aadama nekk ci kaw suuf moo ki sëtam di ko lijjanti, te xamal na ko turi yi fi nekk, mu wax Aadama ne ko am bi hum bi asmaai haulaai in kuntum, am bi hum bi asmaai haulaai. Qaala yaa Aadamu am bi hum bi asmaai haulaai. Mu ne Aadama xamal leen yooyi nuñ tudd. Qaala yaa Aadamu am bi hum bi asmaihim, mu ne yow Aadama tur yooyu xamal leen ko yow. Léegi Aadama Daldi leen koy xamal ni lii nii la tudd, lee nii la tudd, lee nii la tudd, lee nii la tudd. Loolu la Ibnu Abbas nettali ni mooy tur yii nit ñi di xamante ci seen biir, di xam ni nit nit la, nit la tudd, dàbba ñoo xam ne dàbba la tudd, ak joor ñoo xam ne ak joor la tudd, géej ñoo xam ne géej la tudd, aw doj ñoo xam ne aw doj la tudd, gileem ñoo xam ne gileem la tudd, mbaam ñoo xam ne mbaam la tudd. Lu ci ne nga mën koo tudd ca saase, te boo ko waxee nit ñi xam ko. Tur yooyu mooy yi sun boroom xamaloon sun maam Aadama, nit ñi donne ko ci moom. Ndax boroom xam dañ ciy wax ba ni loolu day mbirum sun boroom, mbir mu rëy moo xam ne bu nu ko xamaltoon coono bare bare lay andi. Dañuy wax ne seetlul bu fekkoon ne sun boroom xamalut nit xar ni xar la tudd, nag nag la tudd, gileem gileem la tudd, kon ñaari nit ñuy waxaale nga bëgg a jënd am xar ci misaal, léegi doo wax xar rek kooku xam ko. Kon da ngeen di dem ba nga gisum xar joxañ ko ni ko lii laa bëgg, mu doog a xam ne loolu nga bëgg. Naka noonu bu fekkoon ne suñu boroom xamaluñu turi mbir yi ba buñ ko waxantee ñu xam ko ci suñu biir, boo soxla woon ak tàndarma képp fokk da ngay jàpp ci loxol kala ko war a jaay, ngeen dem ba nga gis tàndarma nga joxañ ko ko nii ni ko lii laa jublu. Waaye ni ngay toogee fi nga toog rek, boo nee xar ñu xam ne xar la, nga ni bëy ñu xam ne bëy la, nga ni gileem ñu xam ne gileem la, nga ni ganaar ñu xam ne ganaar la, nga ni tàndarma ñu xam ne tàndarma la, nga ni dimb ñu xam ko, nga ni mango ñu xam ko. Loolu mooy xam-xamu tur yi nekk ci adduna bi te Yàlla xamaloon ko su maam Aadama, ba nit ku juddu da ngay judduwaale ak xam ko ci lu dul kenn toog di la ko jàng. Kon loolu li muy nuru nuru lu woyof lu dis gann la, ndax bi ko Yàlla xamalee su maam Aadama mu xam ko, ba mu ko xamalul malaayika yi ni leen tur yii nuñ tudd rek dañoo daal di gàgg ni ko subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana. Kon loolu nit na ci xamee teraanga ji ko Yàlla teral ak xam-xam bi nga xam ne la ko xamal mu judduwaale ko, te mu xamee ci mu segge ci yit ni buñ ko xamal doon coono yu bare bari lay andi. Ndax boo bëggee jënd am xar képp fokk nga dem ba ca dara nga joxañ ni li laa bëgg, boo bëggee jënd aw nag it fokk nga dem ba ca dara nga joxañ nag ni li laa bëgg, boo bëggee jënd ak gileem fokk nga dem ba fañ koy jaayee nga joxañ ko ni li laa bëgg. Waaye mënoo toog fi nga toog rek wax ko ñu xam ko, ndax loolu ab xam-xam la ni muy nur nur lu woyof. Kon noonu teraanga loolu bokk na ci teraanga ji Yàlla teral suñu maam Aadama, muy xamal ko turi mbir yi yépp te xamalu ko malaayika yi. La ca des mooy mu jox malaayika yi ndigal ci ni leen na ngeen ko sujjootal. Am na beneen aaya boo xam ni da caa wax ne inni xaaliqun basharan min tiin, danaa bind mbindeef moo xam ni ci ban laa koy bind. Fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqa'u lahu saajidin. Ni leen su ma ko defaree ba def ci sama ruux na ngeen ko sujjootal. Fa sajada al malaikatu kulluhum ajmaun illa iblis. Loolu moom la Buxaari yow Muslim net li jëlee ko ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu di wax ni ëllëg yowmal xiyaam jullit yépp dinañ daje, ndax dafa am bis boo xam ni taxawaay ba day yàgg lool. Suñ boroom misaal na ko ci 50,000 at yoo xam dañuy taxaw, ñu wàccee jant bi ba mu jege leen lool, ba am na ci ñoo xam ni dañuy lab ci seenu ñaq, am ci ñoo xam ni seenu ñaq day ñëw ba jub seen gémmiñ te du caag, am ñoo xam ni ñaq wi day agsi ci seeni dënn, am ñoo xam ni ñaq wi day agsi ci seeni bëtiwoom, am ñoo xam ni ñaq wi ci seen waq lay toll. Waaye boobu taxawaay bi dana yàgg ba danañ àgg ci ni dañoo war a dem ci sunu maam Aadama mi nga xam ne mooy sunu maam, wax ko mu tinul nu sunu borom, mu àttenu kuy dem àjjana dem, kuy dem safara dem, ngir coono bi bari na. Nee na booba jullit dañ dajaloo daal di wax ni nañ dem ci sunu maam Aadama, moom mi nga xam ni mooy sunu baay, mu sàkkul nu ci sunu boroom, mu àttenu kuy dem àjjana dem, kuy dem safara dem sax moo gën a neex li ñu nekk. Waaye nee na bu ñu demee dañuy wax Aadama ne ko yow di yoway bàyyi mbindeef yi, te Yàlla daf laa bind ci loxol boppam, digal malaayika yi ñu sujootal la, xamal la turi lépp nga xam ko. Kon xamal ki mu ko xamal turi lépp ak sujoot Gi ko malaayka yi sujjootal, loolu dana tax ñu dajaloo jàpp ni war na leen a mën a tinu. Waaye buñ demee da leen di wax ni leen man kat man maa defoon lañu ma doon tere, mooy garab gañ ma tere woon ni ma bu ko lekk ca aljanna, dama ko lekk ba tax ñu génnee ma indi ma ci suuf, ba loolu moo leen fi indi. Mooy yàlla googu ma moyoon suñ borom nag tax na xawma ba xam jàppal na ma ko mu déet, kon ñemewu ma faa taxaw di ko wax dara. Ni leen kon jàll leen ci nooxin ba xam. Buñ demee ci noox sàkku ci moom mu tinul leen suñ borom, nooxin ni leen man kat dama ñaanoon yàlla ba mu labal waa àddina bépp, te xawma ba xam loolee yàlla jàppe na ma ko mu déet, kon jàll leen ci Ibrahim. Buñ demee ci yontaal Ibrahim, Ibrahima ni leen dama fenoon ci diine ñetti fen, te xawma ba xam yàlla jàppe na ma ko mu déet. Loolu muy tuddee ay fen alxuraan tudd na ko, waaye lii ma ko waxee noonu la ko yonent bi sax waxee nett li. Xawma ba xam yàlla jàppe na ma ko mu déet, ba tax na ñeme moom faa tax di ko wax dara. Léegi kon jàll leen ci Muusa. Bañ demee ci Muusa, Muusa it ni man kat damaa ñaanoon sunu borom ba mu labal mbooloo, xawma ba xam yàlla jàppe na ma ko mu déet, jàll leen ci Isa. Bañ demee ci Isa, Isa ni leen man mii nit ñi doon jàppe yàlla kat, xawma ba xam loolu yàlla jàppal na ma ko mu déet, kon ñemewu moom faa taxaw di ko wax dara, jàll leen ci Muhammad. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne foofa bu ñu agsee ci man, man maay dem ci ron aras sujjóot fa, sabbaal fa yàlla ay sabbaal yoo xam ne moo ma ko yenkiwal, ñaan ko ñaan yoo xam ne moo ma ko yenkiwal, ba mu àgg ci ni ma siggil, loo ñaan ñu may la ko, boo ramoo it boo tinoo it ñu tin la. Nga xam ne mooy al maqaam al mahmud, mooy benn maqaam bi nga xam ne yonent yëpp dañuy arrière ba agsi ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu yeeyoo ko. Loolu moom la xadis boobu yi junj noonu yi ñu wax ko noonu te ak li xadisu Buxaari boobu ak Muslim. Waaye nag ñi ngi toll woon ci rek ni yàlla moo ko bind, moo la bind ci loxol boppam, jox malaayika yi ndigal ñu sujootal la, mu xamal la lépp. Yow doom, yow mii bàyyi mi defi, kon war ngaa mën a dem tinul nu sunu borom. Ba tey alxasanul basri wax na ni yàlla bim nammee bind aadam, malaayika yi dañoo wax ne sunu borom lu mu mën a bind it mënta bind ku nu gën a xam. Moo tax sunu borom nattoo leen xamal ko aadama ba noppi umpale leen ko, mooy natt boobu. Loolu tax mu ni leen ambi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqina. Baatub li ngeen di wax bu fekkee dëgg la, wax leen ma turi ñee. Xasanul Basri yi wax na ni la malaayika yi waxoon ni yàlla ku mën a bind it mënta bind ku nu gën a xam, moo tax suñu borom ni leen wax leen ma tur yi bu fekkee li ngeen wax dëgg la. Waaw, kon sun maam Adama yàlla defal na ko it teraanga, te teraangay baay mooy teraangay doom. Loolu ñu ngi koy jàng ci aaya bi wax ni wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni xaaliqum basharan min tiinin basharan min salsalin min xama'in masnuun fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqa'u lahu saajidin. Wax yonente bi ba tey ni ko fàttalikul ba sa boroom waxee malaayika yi ni leen maa ngi bëgg a bind mbindeef ci ban buy keseng keseng, ci ban bu ñuul, waaye su ma ko defaree ba def ci sama leer na ngeen ko sujootal. Kon yàlla dafa bind aadama ci ban bu ñuul, bind ko ci melow doomu aadama ni doomu aadama yi mel, bàyyi ko ba mu fendi àgg ci boo ko fëggee muy keseng keseng, mooy as-salsal ji alxuraan wax. Alxamaul masnoon bu ñu ko waxee mooy ban bu ñuul. Ginnaaw bu mu ko bindee mu di ko soppi saa ci ginnaaw saa, ginnaaw bi mu wol ci ak leeram. Bi mu ci waree ak leeram mu doon doomu aadama, doon yàpp ak deret ak i siddiit, di yëngutu ci nammeelu boppam ak nammeelu sunu borom, ami xalaat it di xalaat. Bi mu ko bindee ba mel noonu nag la yàlla digal malaayika yi ñu teral aadama ci sujootal ko sujootu teral, waaye du sujootu jaamu, ndax yàlla du digal kenn mu jaamu kenn kutul moom, waaye sujoot bi sujootu teraanga la. Noonu Malaayika yi nangu ndigalul suñu borom loolu, Iblis moom gàntu. Malaayika yépp daal di sujjootal Aadama ngir topp ndigalul suñu borom, waaye nag ba mu des Iblis. Iblis moom dafa bañ sujjoot boobu ngir rëy rëylu ak rëy moo tere mu nangu ndigalul suñu borom loolu mu digle ci sujjootal Aadama. Waaw, suñu borom laaj ko lan mooy sababu ma digal la sujjoot nga gàntu. Bi ko koy laaj it moo gën a xam la tax mu gàntu, waaye daf koy day bëgg mu saxal layu boppam, mu saxalal ko boppam. Waaye Iblis lay ni maa ko gën, dafa lay ni moo gën Aadama, maa ko gën forme, maa ko gën formation, ndax moom ñi ngi ko bind ci ban te man ñi ngi ma bind ci safara, kon maa ko gën, ndax moom ci gis-gisam jàpp na ne safara moo gën ban. Ginnaaw nag ci ban lañ ko bind, man ñu bind ma ci safara, léegi maa ko gën a tedd, kon duma ko sujjóotal. Foofu la teg aw layam moom Iblis. Loolu la Iblis tontu, daldi feeñal ak rëy rëylu gu mag digganteem ak boroom. Loolu moo sabab suñ boroom dàqe ko ca aljanna, daldi koy rëbb it rëbb bu sax dàkk ba yawmal xiyaam. Loolu moom la alxuraan wax ci aaya bi ni fa sajadal malaa'ikatu kulluhum ajma'uuna illa iblisa stakbara wa kaana minal kaafiriin. Mu ne malaayika yépp dañoo sujjoot ba mu des Iblis, moom dafa rëy rëylu bokk ci ñi weddi. Qaala yaa iblisu maa manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadayya. Sun boroom wax ak moom ne ko yow ana lu tere nga mën a sujjootal li nga xam ne maa ko bind ci sama ñaar loxo yi. Astakbarta am kunta minal aadin, dangaa rëy rëylu wala dangaa bokk ci aadoon yi. Mu ne ko ana xayrun minhu, maa ko gën ndax xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin, maa ko gën ndax bind nga ma ci safara, moom nga bind ko ci ban. Qaala faxruj minha fa innaka rajim, mu ne ko génnal fii ci aljanna ndax ku ñu jam nga. Wa inna alayka laanatiya ila yawmi ddin, sama rëbb it dana dal ci sa kaw ba ca bisu pay ba. Kon buñ xoolee loolu ñu jot a jàng ci xissa bi, ñeenti mbir gis nañ ko ci, ñeenti teraanga yoo xam Yàlla bind teral na ko doomu aadama, te teraangay baay mooy teraangay doom. Doomu aadama yépp jàng ci ne Yàlla teral na leen teraanga jooju, ñu seet kon li war seen diggante ak moom ñu gën caa góorgóorlu. Teraanga ba ci jëkk mooy suñ boroom moo ko bind ci loxol boppam. Jamono bu ne damay wax ni yëg-yëg bi doomu aadama di yëg ci boppam, xam ne ku ne rek am na loo yëg ci sa bopp, ba moom la wolof yi wax naa nit nangu naa woyafal boppam waaye nanguwul ko ko woyafal. Mooy wax ne loolu doomu aadama yépp ñoo ci bokk yëg-yëg. La ko sabab mooy li ma xalaqtu bi yadayya ji sunu borom wax ni maa ko bind ci sama ñaar loxo. Bu ñaareel ba mooy wana faxtu fiihi min ruuxi, wal gëm wal leerug boppam ci moom. Loolu bokk na ci li tax doomu aadama di am yëg-yëg ci boppam. Waaye loolu mooy ñaareelu teraanga bi sunu boroom teral doomu aadama. Ñetteel bi mooy digal gim digal malaayika yi ñu sujootal ko. Ñeenteel bi mooy xamal gim ko xamal tuuti lépp. Loolu ñeenti teraanga la yoo xam ne Yàlla teral na ko sunu maam Aadama, te ci biir teraanga jooju mu ko teral doomam yépp dugg ci biir. Waaye loolu la boo gisee nit di am yëg-yëg ci boppam, nit ñëpp yam ci, jullit baag, yéefar baag, ku baax kaag, ku bon kaag, ka am alal ak ka amul alal, ku ne am ko yëg-yëg ci sa bopp. Yëg-yëg ba ngay yëg, dama yaakaar ni ñaari contact yooyu doomu aadama bi am ak Yàlla, te mooy li ma xalaqtu bi yadayya, mooy damir jooju mu delloo ci boppam, ak wa nafaxtu fiihi min ruuhi, te ma wol ci sama leer, ñaar yooyu tax na nit ku ne dana am diisaay bu mu yëg ci boppam. Loolu moo tax wolof yi di wax ni nit nangu naa woyofal boppam waaye nanguwul ku ko woyofal. Waaye Iblis bi mu gàntoo, ana lu ko ci suñu borom tegal? Mooy dàqe ko ci aljanna.
Kon Iblis la ko sun borom faye ci rëy rëylu googu mu rëy rëylu ak fetteerlu gëm fetteerlu ba nanguwuta sujootal Aadama, mooy lay pay ga mooy dàq ko mu génn aljanna, doon ko torox, doon ko doyadi. Waaye foofu Iblis dafa sàkku ci boroomam ne ko dama bëgg nga may ma, bàyyi ma fi ci àdduna, yàggal ma fi may dund ba yomal xiyaam bañ a dee, gudd fan gu yàgg goo xam dama fi nekk ak ñoom des fi. Ndax am na ci wolof yi ñuy wax ni àdduna ab guerre la, waaye ku dee dàqu, ku dee rek gañewoo guerre bi. Mu mel ni kon Iblis moom teel naa dégg guerre boobu war a dox digganteem ak doomu aadama yi, ba tax mu sàkku ci sun borom ni ko nga bàyyi ma fi ma dund ba ñu leen di dekkal. Waaye sun borom nangul ko ñaanam boobu. Yàlla nangu ñaan gi ngir xikma. Yàlla xam nag xikma ba tax mu nangul ko ñaanam googu, waaye nangul na ko ñaan gi moom. Foofu la Iblis giñe ci tedd nga Yàlla ni nag dana bewloo lu ëpp ci doomu aadama yi, dina leen bewloo yoon wu jub wi sun borom bëgg ñu jaar ci it, dana fexe ba dox seen diggante ak yoon wu jub woowu. Loolu it nag lu mën dana ko ci def, yoon wu mën a jaar dana ci jaar ngir dox seen diggante ak ñu jaar ci aw yoon. Dana leen dikk ci wàll yépp, wàll gum man rek, façon càggante guñ sàggan gu ne rek dana ca occasionné pour yàqal leen. Boobu mu leen di bewloo, ñu ëpp ci ñoom it fas na yéene sant xéewal gi nga leen defal moom duñ ko def. Loo leen maa defal ci xéewal duñ ko sant, loolu dinaa ci taxaw. Iblis nee na dina ci taxaw kem kàttan. Waaye noonu Yàlla gëdd ko ni ko waaw, génnal aljanna, doon ku ñu ŋàññi, doon ku ñu dàq ci sama yërmaande. Noonu la suñ borom giñe nag ni dana feesal safara ci Iblis ak képp ku ko topp ci doomu aadama yi. Loolu moom la alxuraan wax ci aaya bii, qaala fahbit minha fa maa yakunu laka an tatakabbara fiiha faxruj innaka min assaaxirin. Mu ni ko wàccal, ndax yellut nga nekk ci biir aljanna ba noppi di fi rëy rëylu. Ni ko génnal ndax ku torox nga, ci ñu way torox yi nga bokk. Noonu Iblis ni ko anzirni ila yawmi yub'asun, li ma doon wax léegi moom la alxuraan di nettali nii. Mu ne ko nag nang ma muñal ba bis ba ñu leen di dekkal. Sunu borom nangul ko ko ne ko innaka minal munzarin, ne ko dinañ la muñal ba nga àgg ci dat boobe. Kon ku gudd fan la. Qaala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Mu ne ko nag ci sababu bewloo ginnaaw réeral nga ma, ma itam dinaa toog ci yoon wu jub wa nga xamante ne fa lañu war a jaar, fexe ba dox seen diggante ak moom ba duñ ci jaar. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim. Danaa leen dikkal ci seen kanam, danaa leen jaare ca gannaaw ba duñ mën a jàll, danaa leen jóge wetuk ndijoor ngir yàqal leen, danaa leen jóge ci wetuk càmmoñ ngir yàqal leen. Wet gune danaa fa jaar ngir yàqal doomu aadama ba wala tajidu aktharahum shakirin. Lu ëpp ci ñoom moom loo leen mën a defal ci ak xéewal duñ la sant. Waaye sunu borom ne ko uxruj minha, qaala uxruj minha mazuman madxuura, génnal doon ku ñu dàkku, doon ku ñu ŋàññ. La man tabi'aka minhum la am la anna jahannama minkum ajma'in. Ne ko nag giñ naa ne ñu la ci topp ci ñoom rek danaa leen boole ak yow feesale leen safara. Mu mel ni alxuraan booy xool ay jamono day melal dogu gi Iblis dogu ci réeral doomu aadama yi, yiisaa day settee jaami Yàlla yu baax yi. Ndax am na benn aaya boo xam ni bi mu ko nettalee dañ ni wa is qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa qaala asjudu liman xalaqta tina qaala araaytaka haada alladi karramta alayya la in axartani ila yawmi alqiyamati la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Ba aaya bi jeex. Li maanaam aaya bi mooy Yàlla dafa wax malaayika yi ni leen nuyu leen aadama te teral ko ci lunk, mooy rukkoo, ñu topp ndigalam ba mu des Iblis. Iblis moom dafa lànk weddi, daal ni ko wax nan laay sujootale ki nga xam ne yaa ngi ko bind ci ban képp.
Ana lu tax nga di ko fab, di ko tànn, di ko gënal ci sama kaw, te man maa ko gën? Daal ni ko nag boo ma yeexalee sama dee, bàyyi ma fi ba yomal xiyaam, sëtam yu ëpp sëtam yëpp dinaa leen alak, bewloo leen, réerloo leen ba mu des ñu néew ci ñoom, ci ñi nga xam ne musal nga leen, wattu leen. Loolu mooy illaa ibadaka minhumul muxlasin ju Alxuraan wax. Noonu suñu borom ni ko mën ngaa wéyal ci sa mbir ak li nga tànnal sa bopp, waaye ku la topp ci ay sëti aadama rek, jahannama mooy sag pay di sunu pay, mu doon pay goo xam ni gu mat sëkk lay doon. Yàlla continuer di tëkku Iblis ni ko nag léegi yóbbaaleel ñoo man tàbbal leen ci ak mooy, ñoo man defar loo man sa farlu gépp na nga ko def ci xeeti xiirtal yi. Mën ngaa bokk ak ñoom ci fàggu alal yu leew yu araam, alal yu araam yi, bokk ak ñoom ci ginnaaw buñ fàggoo alal yu araam ba noppi def ko ci ak mooy Yàlla. Loolu lépp nii liggéeyu Iblis la bu muy liggéey ci doomu aadama, mooy puus doomu aadama bi ci muy fàggoo alal ju araam, ginnaaw bu mu ko fàggoo ba noppi it moo koy puusaat mu dugal ko ci ak mooy Yàlla. Moo tax boroom xam-xam dañuy wax ni ab yéene lu am solo la, ndax nit ki bu jógee di sàkku alal yéene ju rafet, sun boroom moo koy giideel boppam ba ay cëram du mën a jàdd, fokk mu fàggu fàggu rafet. Ginnaaw boo fàggu fàggu rafet te fekk ci yéene ju rafet la tegoon, sun boroom moo lay giideel boppam ba fu rafet képp ngay dugalaat loolee nga fàggoon. Waaye saa boo jógee Iblis man la ba nga jóg, sa yéene rafetut ci bi ngay jóg di sàkku alal, Iblis moo lay jàppale ba noo ko sàkkoo baax. Ginnaaw boo ko sàkkoo num la neexee ba noppi it, Iblis moo lay giide ba doo ko mën a def ci béréb yu baax yi, fokk fu bon képp nga ko mën a def. Te même nit ki bu sàkkoo alal ju baax ba noppi, alal ju léwut, alal ju araam ba noppi bëgg a fab fu baax mu def ko fa it, loolu Yàlla ci boppam moo ko dul nangu. Yàlla moo dul nangu alal ju bon nga dugal ko fu baax jàpp ne da nga jàll. Loolu ñu bari réer nañu ci jamono bi ñu toll. Dañuy wut alal daal ni naa ko wute nu ma man rek, bu dee lu ñuy teral la, bu dee lu araam la, noo ko mën a wute baax na. Ginnaaw boo ko dajalee ba noppi nga bëgg a nax Yàlla di seet yu baax nga di ko ci def. Ñee ña ngay góor-góor di tabax ay jàkka, ñee ña ngay góor-góor di dimbale fuqaraa yi, ñee ña nga gëm nitug Yàlla di fab seeni alal di ko ko jox ngir jàpp ni dana leen mën a protéger ci alal ju araam joojee ñu sàkkoon. Waaye Yàlla ci boppam moo dul nangu lu araam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban. Yàlla ku teey la te du nangu lu dul lu teey. Am na benn aya alxuraan bu wax ni wala tayammamul xabiisa minhu tunfiqun, bu leen seet la bon ngeen jël ko di ko dépensé, jàpp ni bu ngeen ko dépensé da ngeen jàll. Yooyu yëpp ni ci pexe seytaane la yoo xam ne waxante woon na ko Yàlla ci warlu ni dana yàqal doomu aadama yi ci côté yëpp. Loolu ba tey nit ñi war nañu koy bàyyi xel bu baax a baax, di bàyyi xel Iblis, bàyyi xel ni seenu noonu la, bàyyi xel ni yu bon yi am ci diggante nit ak nit yëpp Iblis a koy def, bàyyi xel ni nit ki saa bu jàddee ndigalul Yàlla ci wutum alal ak dépenser alal ak jëflante digganteem ak moroomi doomu aadama ak ñàkk a def ndigal Yàlla ak soobu gum soobu ci lu Yàlla tere, yooyu yépp pexe Iblis la. Ñu bàyyi xel ni am noon la bu nu noonu woon bu yàgg, moo fexe ba génnee nu ca aljanna. Ba mu ñu génnee ba noppi it yemut foofa, waaye ngëneel gi sun maam gi sun borom teral sun maam Adama ak gënal gi mu ko gënal ci moom tax na mu am kañaan gu dox digganteem ak doomu Adama yi. Mu ñaanoon Yàlla ni ko nag ma may ma gudd fan ba ñu leen di dekkal, daal di waatoon ci Yàlla ni ñëpp dana leen yàqal ba duñ jaar ci yoon wu jub. Loolu nit ku ne na koy bàyyi xel ba saa bu naree jàdd jàpp ni Iblis a koy bëgg a jàddloo mu gaaw dellusiwaat ci yoon wi. Saa bu demee ba digganteem ak moroomum jullitam na la yàqu, na bàyyi xel Iblis ma waxoon ne dinaa yàq seen diggante, mu dellusiwaat ci yoon wi. Saa bu demee ba nar a def loo xam ne Yàlla daf koy araamal, daf koy tere, mu bàyyi xel ni Iblis moo koy puus ci lii. Yooyu yëpp nii na ko nit di bàyyi xel fu mu toll. Ku ko gànnaayoo rek jàpp naa ne ndimbal lu rëy lay doon ci nga mën a am li nga bëgg sa diggante ak sa borom ak mucc ci li ngay ragal ci ayu àdduna ak ayu alaxira. Loolu kon nañ koy bàyyi xel bu baax. Waaye sunu borom ba mu waxee ak Iblis noonu ni ko jàppale leen ci lépp loo man rek, Muy bokk ak ñoom ci fàggu lu araam ak def ko ci ay moy Yàlla ak weddiloo nit ñi ak xiir leen ci ak yàq, ni ko dal leen loo mën ci ay dal yoo xam ne ay fen lay doon. Waaye nag suñu boroom dabaatal ni ko nag, waaye na ngeen xam ne nag seytaane la muy dëwal ña ko topp ñëpp nag ay warkeb la, waaye ñi sellal ci samay jaam Iblis du am ci ñoom aw yoon, du am ci ñoom kàttan, ndax ñoom ci Yàlla lañ sukkandiku, te Yàlla ku dëgër la, doy na sëkk ab sukkandikuwaay. Kon loolu ne ko nit ñuy bàyyi xel bu baax. Kon loolu moo dox ci diggante sunu maam Aadama ak Iblis. Waaye Aadama xam ngeen ni sunu maam Awa moom la fi nekkaloon muy soxnaam. Awa bi Alxuraan di tudd ñoom ñaar la tudd, dañu ko dëkkal aljanna yaa ak sa soxna. Waaye leeral nañ niñ binde sunu maam Aadama, waaye Awa dikkagutoon. Ana Xawaa nu ñu ko binde? Xam ngeen ni sunu borom ci Alxuraan dafa digal Aadama mu dëkk aljanna mook soxnaam. Boroom xam-xam yi nag wuute nañu ci kañ lañ bind soxnaam soosi. Am nañu ne Yàlla bi mu génnee Iblis ci aljanna dëkkal fa Aadama, dafa des moom képp wéet. Ba mu wéetee nag amul ku mu wetli ko, Yàlla tàbbal ci moom ay nelaw. Bi mu nelawee mu jël genn faar ci ay faaram ci wetu càmmoñam, daat fay def ndawal ci diggante ba. Ba mu defee faar mu def fa aw yàpp woo xam ne moo ko remplir. Ci faar googu ci la bind Aadama, ci la bind Hawa. Bi Aadama yeewoo ci nelaw yooyu gis jigéen ju toog fi tolloog boppam, mu laaj ko ni ko yowee kan? Mu ne ko man ak jigéen laa. Mu ne ko lu tax ñu bind la? Mu ne ko dañu ma bind ngir ngay dalal sa xel fi man. Loolu la Alxuraan junj ci aaya bi wax ni alladi xalaqakum min nafsin waxidatin wa xalaqa minha zawjaha, mooy ki leen bind ci benn bakkan, bakkan boobu mu bind ca soxnaam. Am na benn aaya boo xam ne da caa wax ni wa jaala minha zawjaha li yaskuna ilayha, ci moom la defeere liggéey bind soxnaam ngir mu di ca dal, ngir mu dal, muy dal ci wetam, muy mën a amuk dal fa moom. Kon Yàlla bi mu dëkkalee Aadama ak soxnaam di maam Hawa ca aljanna, dalee na daganalal ñuy xeewu ci lépp luñ fa fekk, lépp luñ bëgg ci meññeti aljanna mën nañu koy lekk, waaye ba mu des genn garab mu tere leen ni leen garab googu moom bu leen ko jege, bu leen ko mos. Ne leen waaye nag bu ngeen ko defee day da ngeen bokk ci way tooñ yi, da ngeen tooñ seen bopp ci wuute gi ngeen wuuteeg ndigalul suñu borom, te loolu la cay topp xam ngeen ko. Waaye bi suñu borom tere Aadama ak Awa ni leen lekk leen lépp ba mu des garab sàngam, Iblis ci tere googu yi rek ci la daal di amee mbégte lool ni ginnaaw am na lenn luñ leen tere, loolu yi ñu leen tere ci laay jaar ngir yàqal leen léegi. Daal di am mbégte lool ci xol, daal di tàmbali di waxtaan ak ñoom. Loolu nag Iblis fam jaar ba yàqal leen nag am na ci ay riwaayaat yu bare bare yoo xam ne dinañ ci tudd jaan joo xam ne moo fexe ba dugal ko ci gémmiñam, dugal moom ci biir. Dañ ci tudd am picc muy wax taawus. Waaye lu lépp nii li ñu ci gën a ñor ci xissa bi mooy ibra, mooy seet liñ ci mën a waaroo ak liñ ci mën a jàngate. Buñ demee ba ci jàng yi ci kanam nag xëy na du ñàkk sax picc maag jaan jaag ña ca amoon yoon ñëpp ni kenn ku ci ne mbugal ma la Yàlla teg ci kaw suuf, yooyu du ñàkk ma indi ko ngir nit ñi am ci ay déggin yuñ ci mën a dégg. Waaye ci gàttal rek moom Iblis daal tàmbali na di leen xiirtal di waxtaan ak ñoom ngir bëgg rek ñu lekk ci meññatum garab googu. Waaw, ngir loolu xam na ne ci la seeni awra di mën a wuññikoo, ci la leen di mën a yàqale bañ yem ak moom comme daa yàqule ba noppi. Mu won leen ni leen yéen garab gii ñu leen tere ngeen lekk ko, dara taxul ñu tere leen ko lu weesu bu ngeen ci lekkee da ngeen di am sens doon ay malaayka. Te malaaka moom fii lay nekk, Dëkk ak suñu borom fii ci kaw du am benn jafe-jafe nangam nangam. Woon ko daal ne ko malaaka lu rëy la loo xam ne bu ngeen ko doonee, bu ngeen lekkoon ci garab gi da ngeen daal doon malaaka, te bu ngeen ko doonee da ngeen di sax, da ngeen fii sax dàkk. Ginnaaw nag mos nañu aljanna mu neex, ñu gis malaayika yi jàpp ni ñoo leen ëpp personnalité ndax ñooy dem ci Yàlla ak ñëw. Iblis jaar foofu ni leen garab gii ñu leen tere, suñu borom dafa xam ne bu ngeen ko mosee da ngeen doon malaayika, te bu ngeen ko mosee da ngeen fi sax. Bëgguñ bëgg a doon malaayika ak bëgguñ bëgg a sax ci xéewal googee ñu tàmbali woon, ci la leen jaare ba xiirtal leen, jax-jaxee leen bañ mos garab ga. Waaye bañ ko lekkee rek lañ daal di gis seeni awra, te jëkk loolu kenn du ci gis sa awray bopp, kenn du ci gis sa awray moroom. La Alxuraan nett leen Iblis fa waswasa lahuma sheytaan li yubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qaala ma naheekuma rabbukuma an hadihi shajarati illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidin wa qaasamahuma inni lakuma la min annaasihin. Waaw, nee na mu jax-jaxee leen ni leen ba wuññe lañ leen suturaal loon ci seeni awra, ni leen seen borom terewu leen garab gii, dara taxul mu tere leen ko lu weesu bañ ngeen nekk ay malaayka mbaa ngeen sax ci fii. Daal di leen di waate ni leen dama leen di labiré. Noonu Aadama ak Awa fàtte ni Iblis seenub noon la, ñu daal di tàbbi nag ci fitna yi seytaane lekk ca garab ga. Ni ma waxee woon léegi, bañ ko mosee rek la seeni awra wuñu ko, ndax kenn ci ñoom dawul gis sa awra bopp, dawul gis sa awra morom. Te ca saasi lañ gis ni kenn ku ne daal di gaaw gis ni sa awra bopp ngeen, sa awra morom nga ne, ñu daal di jëkkante dem ci xobi garab yi di wat, di gaaw di seet nuñ sànge seen awra yooyu. Waaye la ko jëkk, la ko suturaaloon, sutura suñu borom lool, soo xam ne mën naa am sànge wuñ ko woon dara, te duñ gis seen awra bopp, duñ gis seen awra morom. Loolu mooy moom moo tax ñu daal di tàmbali di watt ci xobi garab yi, di ko muure seen awra jooju ngir wuññi ko boobu awra yi wuññi ko ci ñoom. Yàlla ni leen waxoon naa leen ko, alam anhakuma anil akli min ashajara min tilka shajara, ndax terewuma leen woon lekk garab googu, néewuma leen, ndax néewuma leen woon seytaane seenum noonu la. Noonu Aadama ak Awa daal di yëg njuumte bi ñu def, yëgit tàbbi giñ tàbbi ci bàkkaaru mooy Yàlla, daal di toroxlu ñaan seen borom ni sun borom tooñ nañ sun bopp ci mooy giñ la mooy ak wuute giñ wuute ak say ndigal. Kon nag ñi ngi lay ñaan nga jéggal nu te yërëm nu, ndax boo nu jéggalut yërëmoonu de danañ bokk ci way perte yi. Loolu mooy li sun borom di nettali ci Alxuraan ni fa dallehuma bi xururin falamma daaqa shajarata badat lahuma sawaatuhuma wa tafiqaa yaxsifaani alayhima min waraqil janna. Mooy bañ mosee garab ga rek seeni ñaawteef dafa daal di feeñ, ñu tàmbali jël xobi garab gi di ko sànge seen awra yooyu. Wa naadeehuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajara, ndax te réew ma leen woon garab googu, wa aqul lakuma inna sheytaana lakuma aduwwun mubin. Qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Loolu mooy aaya bi suñ borom leeral loolu. Kon dars yi di ñëw dañ ciy waxtaane jéggal gi Yàlla jéggal Aadama ñaawte fa boobu, waaye nag génnee gi mu ko génnee ci aljanna mu ñëw ci kaw suuf ak lañ jànkoonteel ci suuf yëpp ni ay dars la yoo xam ni danañ ko jàngat, seet liñ ci war a mën a déggal lépp ñu jàng ko inshaa Allahu almalik alxudus. Billahi min alsheytaani arrajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min alsheytaani arrajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki jullit yi ñuy teewlu ak di dégg sunu kàddu, noo ngi dellu si di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyu nuyoo islaam bi gën a sell, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ci nenu baaxoo ànd ak yéen ci nettali xissay yonente yi ci alxuraan, te fan yi ñu tàmbali woon a jàng ay bind ci xissatu sunu maam Aadama, xissatul bashariyatil ula, moo tollu woon ci bi ñuy sàkku ak njëggal ci seen boroom ginnaaw buñ jëfandikoo garab ga mu leen tere woon moo soxnaam Hawa. Nañu sàkku njëggal gi mooy dañoo saxal li ñu def, xamal suñ boroom ni ko it boo nu jéggalul yërëmoon danañu perte. Loolu mooy li alxuraan di wax ni rabbana qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Waaye bi sàkk googu amee sun boroom jéggal leen, jéggal aadama, waaye ginnaaw njéggal giit nag mu génnee ko aljanna wàccee ko ci àdduna. Dëgg la, sunu boroom nangu na tuubug aadama, moo ko yenkiwel sax baat yooyu yi nga xam ni moom lay wax ngir tuube ko ak jéggloo ko. Bi mu ko waxee sunu boroom saxal na ni nangul naa ko ak njëggal. Ay loolu mooy li alxuraan di wax ne fatalaqa aadamu min rabbihi kalimatin fataaba alayhi. Am na ay baat yoo xam ne sunu boroom moo ko sax mu jële ko ci moom, sàkku ci ak njëggal, ba mu ko defee sunu boroom jéggal ko. Innahu huwa tawaabu rahim. Waaye teewul nag sunu boroom wàccee aadama ak Hawa ak Iblis ñu jóge aljanna ñëw ci suuf. Mu xamal leen ni dana am ay noonoo yu nekk ci seen diggante, diggante nit ak nit, waaye diggante nit ak jinne, ay noonoo yuy dox ci seen diggante ak i bañante yoo xam ne du jeex mukk. Mu ni leen dangeen sax ci kaw suuf ab diir boo xam ne dangeen koy dundal, di dundal suuf si di ko defar. Danañ fekk foo xam ne ak mbooy la woon, fekk foo xam ne ay gott la woon, fekk foo xam ne ay doj la woon. De mbooy gi ñu dindi ñax ma ba mu set ñu def fa leneen. Fekk foo xam ne ay gott la woon ñu dindi garab yi ba mu set ñu saxal fa leneen. Fekk béréb boo xam ne ay doj la woon ñu toj doj ya maasale ko saxal fa leneen. Yépp suñu boroom daf ko saxaloon ne doomu aadama dana ko def ci wàcce ci kaw suuf. Mu xamal leen ni leen danañ fi nekk di fi xéewu ab diir, waaye xéewal bi du doon xéewal guy sax, ab diir rek lay doon, daal di jeex. Saa bu seenub àpp jeexee rek foofu la xéewal yi di jeexe. Waaye naka noonu suñ boroom dana leen jëlewaat fii ci àdduna, dekkalaat leen yawmal qiyaam ngir régler seeni mbir ak ngir fay leen ci jëf ya ñu daan jëf. Noonu la suñ boroom leerale it ni dana leen indil ak njub, won leen yoon wu jub, ni leen yoon wi mooy sama yoon, mooy li ma bëgg. Képp ku ca jaar topp njub googee dana am texeeg àdduna ak alaaxira, te du texee di mukk ci mbugalum ëllëg. Loolu mooy li mu wax ci alxuraan ne xaala ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqar wa mataaun ila xiin. Qaala fiha taxyawna wa fiha tamutuuna wa minha tuxrajuun. Wàcc leen ci kaw suuf, ñenn ci yéen di noonu ñenn ñi, da ngeen am ab sax ak sax ci kaw suuf ab diir ak ay xéewal, waaye loolu ab diir rek lay doon. Am na feneen foo xam ne dafa wax ni leen ci suuf ngeen di dund, ci ngeen di dee, ci suuf it lañu leen di génneewaat ëllëg. Beneen aaya mu wax ca ne xaala ihbitaa minha, mu mel ni daf ko fële, daf ko faa jamoo woon wax ak mbooloo. Am na ñuy wax ni Aadama la ak Hawa ak Iblis moo tax mu jamoo ko.
Fii mu wax fi ñaar: qaala ihbitaa minha jamian ba'dukum li ba'din adu, wàcc leen yéen ñëpp ci suuf, ñenn ci yéen danañu noonu ñenni. Fa imma yaatiyannakum minni hudan faman tabia hudaaya fala yadillu wala yashqi. Su ngeen demee ba ma indi leen ak njub nag, sama njub googu koo ci topp du réer te du taxeeti. Kon loolu mooy li aju ci njëggal gi sun borom jéggal sunu maam Aadama ak génnee gi mu ko génnee ci kaw ci aljanna andi ko ci suuf. Mu des nag ana jan aljanna la Yàlla dëkkaloon Aadama ak Xawa. Boroom xam-xam yi wuute nañu ci àjjana jooji sunu borom tudd ci alquran, àjjana jooji nga xam ne ci la Yàlla dëkkaloon Aadama ak soxnaam te digal leen ñu wàcce fa ñëw ci kaw suuf. Wuute nañu ci ndax aljanna jooji ci suuf sii la nekk wala aljanna jooju ci kaw asamaan si la nekk. Loolu fi toll nii ay wuute la yu nekk ci diggante borom xam ñu ne nañ. Waaye nag xalaat bi ñu bari lëngal mooy àjjana ji sun maam Aadama nekkoon mook soxnaam te jële leen fa, àjjana jooju fii ci suuf la nekk, bokkut ak ci kaw, bokkut ak nekkul ci kaw asamaan si. Ñoom fu ñu teg seen xalaat boobu dañoo wax ndax Yàlla dafa bind Aadama ci suuf, comme ni mu waxee ni inni jaa'ilun fil ardi xalifa, ci suuf la ko bind te waxut benn yoon ni toxale naa ko ci suuf si yóbbu ko ci kaw asamaan si. Ñi wax ni àjjana ji sun borom dëkkaloon Aadama ak Awa ci suuf la nekk, liñ ko teg mooy Yàlla bi mu ne bind naa Aadama ci suuf waxut ni toxale naa ko fi yóbbu ko ci kaw asamaan si, yóbbu ko ci àjjana ji ci asamaan si. Kon ci lañu xamee ni ci suuf la ko bind, waaye àjjana jëm ko dëkkaloon fii ci suuf la nekk. Ñu dolli ci beneen bu dëgëral seen wax boobu ni sun borom àjjana jëm dig nit ñi ëllëg daf ko melal ni jannatul xuldi la, mooy àjjana la joo xam ne ku fa dugg da nga fay sax. Bu fekkoon nag àjjana jooji mu dige ni ku fa dugg da nga fay sax mooy àjjana ji mu dëkkaloon Aadama, kon Iblis du ñeme wax Aadama ni ko mën naa laa tegtal garabuk sax, hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulki laa yabla. Ñëw ga muy ñëw rek naa ko mën naa laa tegtal garab goo xam ne boo ko lekkee da nga fi sax, bu fekkoon ni mooy jannatul xuldi ja sun borom dige, kon Iblis du ñemee wax loolu Aadama. Loolu ñu ko ñaareelu tegtal. Tegtal bi njëkk mooy sun borom bi mu ne bind naa Aadama ci suuf waxut ne toxale naa ko fi yóbbu ko ci kaw asamaan, ñu xamee ci ne kon àjjana ji mu ko dëkkale fii ci suuf la nekk. Ñaareelu xalaat bi dañu wax ni bu fekkoon ne jannatul xuldi muy àjjana ji suñu borom diggee ca kaw daf caa waxaale ne àjjana la joo xam ne ku ca dugg da nga cee sax dàkk. Bu fekkoon ne àjjana jooja la, kon Iblis du mën a wax Aadama ne ko mën naa laa tegtal garab bu sax goo xam ne boo ci lekk da nga sax. Naka noonu jannatul xuldi te mooy àjjana ji suñu borom dig nit ñi ëllëg ni ku ca dugg da nga fay sax, daf ko melal beneen melokaan ni wa ma hum minha bi muxrajin, dafa wax ni ku ca dugg doo génn. Am beneen aaya boo xam da caa wax ni wa amma alladina saidu fa fil jannati xaalidina fiha, dafa wax ni ku ca xas dugg da nga cee sax dàkk. Léegi nag génne gi ñu génnee Aadama ak Xawaa ci àjjana jiñ leen dugaloon, xame nañu ci ni àjjana jooju kon bokkut ak jannatul xuldi ji suñu borom di dige. Lu ay lay la yoo xam ni ñi wax ni Aadama ak Xawaa àjjana ji ñu leen dëkkaloon fii ci kaw suuf nag, lay yooyu lañu ko layal. Ba ci jëkk mooy àjjana joojee suñu borom dafa ne ku ci dugg danga fay sax, ñaar te ñoom saxuñ fa. Ñaareel ba, Iblis ñeme gam leen wax, ñeme wax ni leen mën naa leen tegtal garab goo xam ne bu ngeen ko lekkee da ngeen fi sax. Bu fekkoon ne àjjana saxukaay jooju suñu borom tudd la, kon du leen wax loolu. Ñetteel ba, dañoo wax ne Yàlla bi mu ne bind naa Aadama ci suuf waxu ni yóbbu naa ko ci kaw asamaan sax, ñu xam ci ne àjjana ji mu ko dëkkaloon fii ci kaw suuf si la nekk. Lay la yoo xam ni ñu saxal ni àjjana jañ leen wàccee woon, jañ nekkoon ci suuf si la nekk, lay yooyu lañ lay. Ñu dolli ci beneen ne am na beneen muy Iblis bi mu lànkee bañ a sujjootal sun maam Aadama, Dañ ko rëbbu génnee ko aljanna. Te bu fekkoon ni mooy jannatul xuldi, mooy àjjana sax jo saxu sax jooju suñu borom wax ne ko ci dugg ngay sax, kon Iblis ni ko suñu borom meree du mën a dugg ci àjjana jooju nga xam ne àjjana saxukaay la, ba di fa jax-jaxee seytaane, ba di fa jax-jaxal la suñu maam Aadama ba mook Awa ba tax ñuy génn. Kon yooyu yëpp buñ ko boolee danañ ci dégg ni ci xalaatu ñenn ci borom xam-xam danañ ci dégg ni àjjana ji sun borom dëkkaloon Aadama ak Hawa du jànnatul xuldi ji mu diggee ci kaw asamaan, waaye àjjana du nekk fii ci kaw suuf. Ndax aljanna ci làkku arab ab tool rek lay tekki. Ab tool nag mën naa nekk ci kaw suuf sii ba noppi nekk fu gën a kawe, fekk fu mel ni aw tund nii foo xam day kawe. Bu ko defee bu ñu leen dee wax wàcc leen, ihbitoo ji day war a mën a nekk wàcc leen. Ñeneen ñi ci des nag ñi wax ne Aadama ci àjjana xuldi jooji sun borom digge ca la nekkoon, ñoom dañoo lay wañ njëkk lay mooy li leen sun borom wax ni leen ihbitu minha jami'an, wàcc leen. Wàcc moom ku nekk ci kaw lañ koy wax, loolu mooy seen première lay. Waaye loolu ñi leen di weddi dañoo wax ni ihbitu mën naa amee maanaam intaqiloo, tuxoo ci béréb jëm ci béréb, ndax am na ci alxuraan ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Ñu xamee ci ni kon baatu ihbitu boobu ñooñu sukkandiku ñu wàcc leen la leen suñu borom wax. Te bu fekkoon ni ci àjjana ju nekk fii ci kaw suuf la kenn du la wax wàcc leen, ña leen di weddi ni déedéet ihbitoo mënees na ko jëfandikoo ci kaw toxoo ci barab jëm ci barab, ndax suñu borom wax naa ko ne Israël ni leen ihbitu misra, wàcc leen misra fa inna lakum ma sa'altum. Naka noonu suñu borom wax naa Nuuxin ci alquran ni ko yaa Nuuxu yaa Nuuxu ihbit bisalaamin minna. Foofu baatu wàcc la fa fi jëfandikoo, waaye fekk kon foofu maanaam tuxoo ci béréb bi ci béréb ko lay tekki. Kon daal ñaari wax yooyu ñoo am ci àjjana ji suñ borom dëkkaloon Adama ak Awa, ndax ci asamaan si nekk mooy àjjana ji yàlla digg jullit yi ëllëg, wala fii ci suuf la nekk. Waaye xalaat bi ñuy lëngal mooy ni ci suuf si la nekk, joxe ci layee ni mooy àjjana ji yàlla digg nit ñi ëllëg, lay yooyu yi lañ ci joxe. Ñaari wax yooyu moo am ci àjjana ji yàlla dëkkaloon sunu maam Adama te jëlee ko fa ci kaw suuf. Kon loolu mooy li ñu tënkee ci xisab sunu maam Adama ak Hawa. Mu des nag bind yi nga xam ni wares na ko cee jàng ci xissa boobu. Xissa bi dégg nañ ci ay bind yu bare bari, ndax la ci jëkk mooy gis nañ ci teraanga bu sun borom teral doomu aadama. Danañ ci jànge ak rëy rëylu fa borom rëy, nit ku rëy fa la ak rëy di mujjal. Danañ ci jànge ni yàlla bëgg na lool doomu aadama bàyyi xel ruux, wàllu ruux, jéem a yëkkati sa bopp ci wàllu ruux. Am na ay mbind yu ci jàng muy ndax dafa am ay mbindeef yu jëkkoon a dëkke ci kaw suuf jëkk aadama. Ba tey dinañ ci jànge bindub science léegi bi nan la gisee matière doomu aadama. Danañ ci jëlee ab bind ci moytu lu bon, moytu lu ñaaw. Bind bi ñuy jëkk a jàng mooy teral gi sunu borom teral doomu aadama. Dafa bokk ci jam-jam yi nga xam ne noonu lislaam yi dañu koy jam islaam, di wax ni islaam mësul la teral nit te mës a yëkkati darajaam benn yoon. Loolu mi ngi nekk ci benn téere bu ñuy wax xadaaratul islaam, benn mustashriq bu dëkk Nimsa, te mooy Autriche, taalif ko, ñu traduire ko ci arab. Moom mi ngi wax ci téere boobu ni islaam bi mu tàmbalee ba fam yam mësta reconnaître doomu aadama dara ci teraanga lu dul lu néew la ko yëkkati.
Jamono bu ne alxuraan dafay wan nit ki ni ko fu ñàkk solo nga bàyyi ko, ndax yaa ngi jóge ci ak toq maniyu, ñu ngi la bind ci ban, ñu ngi la bind ci suuf, ñu ngi la bind ci nangam, ñu ngi la bind ci nangam. Moom dafa jël baat yooyu alxuraan di wax ni doomu aadama ñu ngi ko bind ci toq maniyu, ak di wax ni doomu aadama ñu ngi ko bind ci suuf, ak di wax ni doomu aadama ñu ngi ko bind ci ban. Mu occasionné ci loolu wax ni islam dafa mel ni benn teraanga jox ko doomu aadama, jamono bu ne daf koy bëgg a convaincre ci ni ko doo dara, ndax dañ laa bind ci suuf ak dañ laa bind ci ban, dañ laa bind ci nangam. Kooku moom ci ak ñaawalam islam baat yooyu la jël jëfandikoo waxee noonu moom mustasriq boobu dëkk Autriche. Waaye ku set segg settantal xissa bii muy xisab aadama bi ñu jàng ci alxuraan, tàmbulee ko ci njëlbeen ga ba fam jeexe, dana gis ne xissa bi lépp dafay dàq wax jooju nga xam ne moom la waa jooju wax. Ndax alxuraan yëkkati doomu aadama ak yëkkati darajaam yóbbu na ko ci béréb boo xam ni benn falsafa mbaa benn diine mosu ko faa yóbbu. Wax nag ni alxuraan dafay convaincre nit ki ci ñàkk solo cosaanam, cosaanu yaramam, di wax ni alxuraan day tudd ñàkk solo cosaanu doomu aadama ngir doyadal ko ak ngir xeeb ko, kooku njuumte la. Alxuraan lim jublu ci wax doomu aadama ak ñàkk soloom ci njëlbeen, di ko xamal ne ko ci toquk mën yu lañ la bind, ci suuf lañ la bind, ci ban lañ la bind. Ko amuk dégg da nga xam ne jubluwu ci doyadal ko, waaye lam ci jublu mooy fàttali doomu aadama ak ñàkk solo. Mu geestu gannaaw gis ni ci suuf lañ ko bindoon, gis ni ci ban lañ ko bind, gis ni ci toq mën yu lañ ko bind. Bu xoolee loolu dana dox digganteem ak muy rëy rëylu ci ñi ko wër, dana dox diggante doomu aadama ak rëy. Muy bàyyi xel loolu, muy njàngale moom la ci suñu borom jublu. Danañ gis ni xissa aadama suñu borom mi ngi ñu ciy wax ni dafa bind doomu aadama bi ngir mu nekk xalifa, kuutaat ci kaw suuf, di dundal manding yi, di jëfandikoo yi ci nekk ci ay recherche, di sos yu yees. Aya alquran bi mi ngi nuy leeral loolu ci wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa, di wax ni Yàlla dafa wax malaayika yi ni leen dama bëgg a wut kuutaat ci kaw suuf. Yàlla mi ngi wax ak doomu aadama di ko wax ni ko wa huwa alladi xalaqa lakum ma fi l ardi jamian, di wax ni sunu boroom moo leen bindal yéen doomu aadama di nekk ci kaw suuf lépp. Te Yàlla it mel na ni waajalal na doomu aadama mbooleem yoon yi muy mën a jaar ba xilaafa goog yi mu dëggal ko ci kaw suuf. Waajtaay bi mooy lan? Xamal na ko turi mbooleem yim war a jëfandikoo ci kaw suuf. Wa allama aadama lasmaa kullaha, mooy Yàlla xamal na aadama mbooleem turi, muy turu lépp. Loolu daf ko def ci tabiam doomu aadama. Waxoon naa ci gannaaw ni Yàlla dafa bind ci tabian doomu aadama mu judduwaale xam li ci kaw suuf. Nit ki la ko xamal ni la ko xameel garab yi ba mu xam ni mango mango la tudd. Bu gisee garabu démb xam ni démb la tudd. Bu gisee orange xam ni garab gi orange la tudd. Bu dee ci xayawaanaat yi mu xàmmee xar ak bëy ak nag ak gileem. Loolu xam-xam la boo xam ne suñu boroom ci boppam moo ko bindaale doomu aadama, mu judduwaale ko xam ko, te bu ko defutoon coono yu baree bare dana am. Leeral naa ko ci gannaaw. Kon dafa waaja doomu aadama ngir mu mën a wéyal xilaafa gi lii ñu ko dénk ci kaw suuf, muy xamal ko tur yi fi nekk yépp ba mu xam fa mu cay jaar ak nam cay doxe. Danañ gisaat beneen teraanga bu sun boroom teral aadama, Muy digal gim digal malaayika yi ñu sujjootal ko, sujjootu màggal, waaye du sujjootu jaamu nag, ndax suñ boroom du nangu di digal benn jaamam muy jaamu kenn ku dul moom. Waaye sujjoot bi sujjootu nuyoo la, di sujjootu teraanga. Muy fi mu waxee ni fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuxi faqa'u lahu saajidin. Mooy saa bu ma ko melalee ba def ci sama leer wal ci sama ruu, na ngeen ko sujjootal. Te buñ tuddee aadama ci teraanga ju ko Yàlla teral, doomam yépp dugg nañu ci biir, doomu aadama yépp dugg nañu ci biir. Alxuraan am na beneen yax bu mu joxe boo xam ni doomu aadama la wane ni teral naa leen ci kaw ak ci suuf, ci biir ak ci bitti. Su boroom di wax ci alxuraan ne wala xad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Mooy teral nañu doomu aadama, yanu leen ci jéeri ji ak ci géej gi, wërsëgal leen wërsëgu teey, gënal leen ci ñu bari ci ñiñ bind. Kon aaya boobu danañ ci gis ni teraanga ji dafa làmbu mbooleem benn benn ci doomu aadama yi, ndax bani aadama rek la suñu borom wax. Bi mu ne bani aadama nag, kon xajatlewu ci diggante xeet sàngam ak xeet sàngam, xajatlewu ci diggante couleur sàngam ak couleur sàngam, xajatlewu ci diggante giir sàngam ak giir sàngam, xajantewu ci diggante góor ak jigéen, wala diggante ko am doole ku ko néewle. Bani aadama bi mu ko xase wax, ñi gën a kawe ci doomu aadama yi ci wàllu xel, ci wàllu xam-xam, wàllu pouvoir, wàllu alal, wàllu personnalité, ñu ñëpp dugg nañ. Waaye ñi gën a ñàkk solo ci doomu aadama yi ba àgg ci sax manqué ay cër, manqué ci wàllu xam-xam, manqué te ci wàllu alal, manqué personnalité, ñooñu dugg nañ ci biir teraanga boobu suñu borom wax ni teral na ko doomu aadama. Kon foofu xajale fi kenn kenn. Boo seetloo li suñu borom wax ni wa hamalnaahum fil barri wal bahri, nu gàddu leen ci jéeri ji ak ci géej gi, loolu dafa mel ne suñu borom dafay melal façon teraanga bi mu teral nit, daf koy melal foofu ci aaya boobu. Mu mel ni day wane ni nit teral naa ko ba fu mu wàcc rek dañ koy liggéeyal, dañ koy gàddu, ku ñuy liggéeyal, ndax Yàlla daf koo tàggatal ci jéeri ji ak géej gi ku koy gàddu moom doomu aadama. Ndax ci jamono yu yàgg ya Yàlla tàggatal na doomu aadama xayawaanaat yi, mooy ndundat yi, diggante gileem ak fas ak mbaam, fu mu jëm man cee sëf ay sëfam, war ci mu yóbbu ko fu mu bëgg a àgg. Loolu bu jëkk ci loolu lañ daan dox. Waaye jamono bii nu toll nii, bu ne wa hamalnaahum fil barri wal bahri, danañ ko dégg dégg nu gën a yaatu, ngir doomu aadama Yàlla teral na ko mu am avancement scientifique ba àgg ci mën a defar ay oto, mën a defar ay avion, mën a defar ay train te muy ay saxaar, defar ay gaal, ay bateau yu mag yoo xam ni day daw ci géej gi, mu ciy sëf loo xam ni am na lim yu muy àttan di ko sëf, yoo xam ni sax nit bu demul ba gis ko du mën a gëm ni lii xelum doomu aadama mën naa liggéey lu demee. Lépp ni bokk na ci teraanga yi suñ borom teral doomu aadama te saxal ko ci alxuraan. Ñu gisee woon ko nële ca jamono yi weesu ya, waaye jamono bii nu toll science avancée bañ àgg fii te kenn xamut fu muy yemi, ndax mën nañoo dem ba jëmmi jamono ñu sos doomu aadama sos ci am xelam ak baaxu Yàlla loo xam ni jamono bii nu toll xel dajagu ko te àggagu ci. Boo seetloo li mu wax ci aaya bi ne wa razaqnaahum min at-tayyibaati, danañ ci gise ni ba tey niveau bu kawe bi mu yóbbu doomu aadama ci wàllu col, ci wàllu lekkam ak ci wàllu naanam. Ndax bu jëkk doomu aadama xaj na tolloon na ci wala tolloon na ci fii nga xam ni fi la baahima yi toll, muy bu soxlaa ndawal day dem ci àll bi, bu gisee aw rab dàq ko ba dab ko, bu ko jàppee Da koy fexe ba rey ko rek, daal di koy butti rek, daal di tàmbale lekk. Nii nga xam ne noonu la gaynde yi ak bukki yi di lekke ndawal, noonu la ko doomu aadama daan lekke ay jamono. Waaye teraanga bu suñu borom teral doomu aadama ni wa razaqnaahum mina tayyibaat, dañ ci déggee ni moo jox doomu aadama am xel ba day jël li dagan ci moom ci xeeti ndawal yi, rendi ko rendi bu tegu ci aw yoon, ñu fees ko, dindi ya ca tegul ci aw yoon, ya ca baaxul, ya ca baaxit ñu togg ko, defar ko ba mu tey. Wa razaqnaahum mina tayyibaat yi des na ko déggee, des na ci déggee loolu yi ci façon teraanga boobu nga xam ne Yàlla teral na ko doomu aadama ci wàllu lekk, wàllu naan. Lim wax it ni wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdilan, gisal nañ ci ni sunu borom mi ngi leeral mbirum doomu aadama ni moo gën lu bari ci mbindeef yi mu bind ci àdduna. Loolu yi nag bu doomu aadama yegee ni mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf comme ni ko sunu borom bëggee, gis it ni malaayika yi sunu borom digal na leen ñu sujjootal ko, mu gis ni yayoo na teraanga yi toll nii, mu gënal ko ci lu ëpp ci mbindeef yi mu bind. Loolu lépp ne bokk na ci li war a mën a soññ doomu aadama bi ci mu góor-góorlu nag weesu dundu baahima. Dundu baahima mooy lekk, naan, nelaw, rayante, bañante, xeexoo ak ŋaayoo ak ñàkk maandu, sàcc alali jàmbur. Yépp nii doomu aadama bu xoolee teraanga bii ko suñu borom teral, dana xam ni am na fa ko Yàlla teg, bokkut ak ab baahima rek boo xam ne daa war di def lu ko neex, mu jéem a seet nu mu dundale ak ruuxam te faj ko ci tawat yi nga xam ne moo koy gaar. Waaw, ma ni teraanga boobu yi nga xam ne suñu borom daf ko teral doomu aadama, leeral ko ci kaw suuf, leeral ko noonu ci aaya yooyu ñu jàng léegi. Waaw, buñ ko xoolee naka la demee liñ saxal ci lenn ci falasifa yu yees yi di ko saxal, di wax ni ñoom dañuy gis ni doomu aadama mooy li gën a texee di ci li Yàlla bind, mooy li gën a tuskare ci li Yàlla bind. Di wax ni doomu aadama du dara lu dul ab gunóor képp la mbaa aw sax wu doyadi wu ñàkk solo wu nekk ci ab santaare di for di lekk di naan, bu dee mu jeex. Ñoom am na ñoo xam ne noonu képp lañ gis doomu aadama. Waaye nañ xool gisin woowu ak gisin wi Alxuraan andi. Nit jamono bu nekkoon war nay bàyyi xel ni nit manes naa gis nit mu wàcc yoonu Yàlla, avancé ci wàllu xam-xam bañ jàpp ne xam na dara, waaye bu fekkee ne léegi xam nga Yàlla ak nam jàngalee, da ngay gis ni ñooñee ñu jàpp ni dañoo jàll ci wàllu xam-xam, ndeke ci ñi gën a réer ci lañ bokk. Moo tax suñu borom di leen tuddee ay jaahil. Moo tax suñu borom boo ko xamul rek loo mën a xam lu ne ak jaxlu la lay màndargaale, muy ay jaahil lañu. Ndax am na ku ñuy wax Sartre, moom noonu rek la gisee doomu aadama. Nee na doomu aadama mooy di gën a texee di ci Yàlla bind, mooy di gën a tuskare ci Yàlla bind. Doomu aadama du dara lu dul ab gunóor mbaa aw sax wu nekk ci kaw santaan rek di for di lekk ak naan, bu dee jeex na rek. Am na ku ñuy wax nit mu dëkkoon Allemagne, benn philosophe la, da daan wax ni doomu aadama du dara lu dul ak golo bu Yàlla bind, muy xaat-xaatee ka waddantu di ñeew ñeewe, bu demee ne dëpp dem ne bu dee mu jeex. Ñoom gisin woowu rek lañ gis ci doomu aadama. Ñoom philosophe yooyu nga xam ni boo génnee cadre islam ay boroomi xam-xam lañ leen tudde, jàppe leen ñu kawe, waaye fekk ni ñu gàtt ay xel lañ, ñu suufe lañu ci boo leen nattalee ak jàngale yi Alxuraan jàngale. Mu mel ni loolu gis-gis yu tawat la, yu feebar, yoo xam ni day tax nit ki rey bépp yaakaar bu mu waroon yaakaar, ak bépp mébét bu mu waroon mébét, ak fépp fu mu waroon teg boppam, ak népp nu mu waroon a jàppe dundu àdduna, ak lépp lu mu waroon dox diggante ak borom. Gis-gis yooyu daf koy rey ci doomu aadama. Nga gis ni ña gëm gis-gis yooyu, falasifa yooyu gis, dañuy mujj ñoo ba dañuy arrière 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 ba àgg ci baaxima yi, muy li sunu borom wax ci Alxuraan ni laqad xalaqna al insaana, laqad xalaqna al insaana fi ahsani taqwim, mooy bind nañ doomu aadama ci melokaan wu gën a rafet, waaye nag summa radadnaahu asfala saafiliin, waaye ñu delloo ko ba mu gën a suufe ci way suufe.
Kon mooy ñi nga xam ne dañoo wàcc jàngale Yàlla, jël seeni xalaati bopp di ko doxee, danañ mujj delluwaat ba doon ay bàyyi ma la rek, mbaa ñu yees leen. Ñu la Alxuraan di melal ci ay béréb di wax ni in hum illa kal an'aami bal hum adallu. Ñooñu dañuy mel ni ay bàyyi ma rek, wala sax ñu gën a réer bàyyi ma. Danañ jànge ci xissa Aadama ak Hawa ak Iblis. Danañ jànge ci xissa bi mujjug rëy rëy. Xissa Aadama danañ ci jànge war a sori ak rëy rëylu ak moytu ko ak di ko daw, ginnaaw bu nu sun borom jàngalee la cay mujj ci ak rëy. Ndax Iblis bi mu rëy rëyloo lànk bañ a nangu ndigalul sun borom loolu yi ko sun borom digal ci mu sujootal Aadama, Yàlla def ko nattoo toroxtaane, dàq ko ci aljanna, mu doon ko doyadi koo xam ni rëbb yépp di këpp ci kawam ilaa yawmil qiyaamati. Kon Iblis moom la sunu borom di wax ci Alxuraan ni ko fahbit minha, wàccal te jóge fii ci aljanna, ndax fa maa yakunu laka an tatakabbara fiha, ndax nekk fii ci biir aljanna di fi rëy rëylu moom mayuñu la ko. Faxruj innaka mina saaxirin, ni ko génnal ndax ku torox nga. Loolu ma nga ca suut Laaraf.
إن الذين بايعوا الرسول